Jaajëf yow bu fi géej yow. Jaajëf mbokk yi seetaan la 2STV, jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax. Mbokk yi, dañuy tàmbali signature de contrat bi, dañuy tàmbali liggéey bi, mbokk yi.
Ki mu dajanteel mooy xale bi nga xam ne keroog bi mu njëkkee am oto ci àddunaam dana du ma dawal oto sama baay di dox.
Hey.
Mooy Diène Kairé.
Waaw.
Keroog bi ko bàyyi waxee muy kaddu bu ko marqué ci carrière am. Diène Kairé nag amul lu ko lamb di miimal.
Déedéet.
Diène Kairé amul lu ko lamb di am ñàkk bañ a xaar ci moom.
Dëgg la.
Ndax Modou Mbaye, keroog bi Diène Kairé di bëre arène nationale ci ouverture arène nationale, di dajanteeg Modou Anta bu Thiès, ñëpp di ñëwoon mën na ne.
Maa la wax li.
Keroog nag lañ lamb nangul ki nga xam ne nii mooy Diène Kairé.
Mooy Diène Kairé.
Moo tax Modou Mbaye, Baye Alla Ndiaye dafa boole ñaari xale yoo xam ne nii mus ñoo daw bëri, mus ñoo daw xeex. Modou Mbaye, mus ngaa gis Diène Kairé fu mu arrière?
Déedéet, fekkewu ma ko de.
Mus ngaa gis Pokola Baldé fu mu arrière?
Musuma koo fekkee de.
Modou Mbaye, bés bu nekk bés la ci làmb.
Waaw.
Làmb dund nañ bés bu nekk ci làmb.
Dëgg la Fadam.
Waaye Modou Mbaye, Pokola Baldé ñu làmb ko ne ko pare nga. Diène Kairé ñu làmb ko ne ko pare nga. Ku arrière di nga war làmb.
Ñu jàkkaarloo ñoom ñoo waral li nga xamante ne nii mooy bésu
Déedéet, déedéet, déedéet.
Muy bés boo am solo.
Laa ilaaha illallaah.
Muy bés boo xamante ne nii ci làmb.
Ah, lu xew?
Làmb dootu ko fàtte.
Ah, lu xew?
Mbokk yi seetaan la 2STV.
Loolu mën na ñàkk.
Tey fi nga xamante ne nii la ñu nekk ci la 2STV, muy bés muy fu am solo ci làmb.
Loolu mën na ñàkk.
Bu làmb yegsee fii, dafa am liggéey bu am solo boo xamante ni dañ ko cee def.
Modou Mbaye, lii mën na ñàkk, Modou Mbaye.
Ndeysaan mbokk yi. Ndeysaan Fadam.
Modou Mbaye.
Làmb ngi nii mbokk yi, di po moo xamante ni Fadam.
Modou Mbaye.
Nee naa la fulla moo koy def ak fayda.
Wallaay ndeysaan.
Fadam, gis nga po mii ñuy fo.
Moom mii ñuy foo, Modou Mbaye.
Teral na ay doomu aadama ba taay.
Bi lay teral na ku nekk, Modou Mbaye.
Fadam, gis Nga po mi ñuy fo.
Modou Mbaye, fo mi ñuy fo.
Defal na nit lu baax ba tey.
Modou Mbaye, fo mi ñuy fo defal na ku ne ci làmb.
Fadam, gis nga tey fii ñu nekk ci la 2STV.
Fii ñu nekk ci 2STV, Modou Mbaye, loo ci fàttali?
Ñoo révélé Balla Gaye.
Wallaay ndeysaan.
Ñoo révélé Modou Lo.
Wallaay ndeysaan.
Issa Pouye du ma ko fàtte naan.
Wallaay ndeysaan.
Balla Diouf la cœur du lion.
Ndeysaan.
Muy kër goo xamante ni lu ne yàgg na fi am ci làmb.
Modou Mbaye, yaakaar naa ne 2STV ak làmb ñoo bokk.
Fadam, bis bu mag jaaxaluñu.
Keroog damaa dégg As Bécaye Mbaye.
Waaw. Yaa ngi
Damaa dégg As Bécaye Mbaye am kàddu gi mu wax.
Waaw.
Keroog bi 2S di fête 20 ans, fi 2STV di fête 20 ans.
Waaw.
Ci la As Bécaye Mbaye ne 2STV ak Calaf.
Waaw.
Yaakaar naa ne bu Tapha Tine mënee bàkku ci làmb, Yàlla ak 2STV la.
Lay.
Moo ko feeñal.
Dëgg la.
Moo feeñal Balla Gaye numéro 2.
Dëgg la, Alaaji Fadam.
Xanaa sa xel war naa dem ci keroog bi nga xam ne nii As Bécaye Mbaye mu ngi fekk Balla Gaye numéro 2 Guédiawaye.
Waaw.
Cër bi moom seen bi.
Maa la wax lii Fadam.
Keroog la mujjee nekk roi des arènes.
Maa la ñamal lii.
Xanaa Modou Mbaye lu waay gàtt gàtt dégg diggante As Bécaye ak Yaxya Jóob Yékini.
Maa la ñamal lii Fadam.
Keroog bi mu koy fekk Bassoul ak Bassar.
L'homme de Ndiassane a ngi noonu.
Modou Mbaye.
Ah.
Xanaa sa xel war naa dem ci Mouhamed Ndao Tyson bi nga xam ne nii moo rafetlu lamb.
Ah, kooku nag Fadam tuubu la.
Jërëjëf Abdoul Aziz. Da ngaa wax ba mu daaneel nga nuyu ku baax. Taalibe Moulay Abdoul Aziz Al Amin. Mooy góor gi ñu jàppoon ci loxo mag Alaaji Sàppale yóbbu ñu dem ziyaari Seydina Abdoul Aziz Ndiaye. Maa ngi laa nuyu. Waaye Baye Aliou Ndiaye, Baye Aliou Kii ma jigéen. Borom Albourakh Events. Dama wax ni ABS fi nga teg sa tànk foofu baax. Jërëjëf.
Lamba ngi noonu. Bu ñu waxee làmb nag, wax ménagère yi, mënoo wax làmb wax da te doo ci tudd buur géwél, waaye mënoo wax làmb te doo ci tudd Fadam. Fi ñu yóbbu làmb, xanaa Pikine rek lañ ma fi bàyyi, ndax lu fa yàq ñoo koy def. Père, maa ngi lay ziar. Tey sa doom yi ñii nu defee, lan nga yëg?
Yëfi géwél rek.
Mais Aliou Diop tey Fadam duma na ma tey. Aliou Diop Fadam duma na ma duma.
Albourakh a ngi noonu.
Mais Alaaji Fadam.
Lii mooy làmb.
Jaar nañ leen.
Mais ci loo ne?
Nice.
Nomb naa la de.
Yéen a ngi waaj.
Waaw.
Tey ngeen dégg coow lu rëy.
Waaw, coow war na am, coow war na am.
Albourakh.
Weer bi di ñëw yéen si fay.
Yàlla coow am.
2STV, télé bu mag, bis bu mag. Albourakh.
Mais Baye Ndiaye, nomb naa la de.
Yaa ma lamb.
Voilà. Oh.
Foko jug na de, Foko jug na, ma ngay saafo teeg doomu ndeyam. Tey dara du xew, giiwu làmb la ñu indi fii. Mbégte tey mooy am, waaye cosaan mooy am. Ale Fall, maa ngi lay ziar. Bu ñu nee Ale Fall, ñu ne Lat Touré. Kan mooy Lat Touré? Président le jeune bureau de la banlieue. Làmb ngi noonu. Jërëjëf. Ma faali commandant ma tax bi. Suma rakk jaa ngi noonu. Dama bëgg a dem ci tribune bi rek nuyoon teeg ñoom, daal di doog a joxe antenne bi, xool ménagère yeeg fans club bi ak xarit yeeg soppe yi.
Waaw, mais du yàgg. Waxoon naa.
Ah, xaaral ma wiiri rek. Làmb ngi noonu, di cosaan boo xam ne ko moom. Lébu, maa ngi lay nuyu. Bu ñu nee sécurité bu baax mooy woo lébu.
Fu mu jëm ak téléphone bi? Ah Modou, fan la saa Saa kan lay waxali téléphone?
Jërëjëf lébu. Làmb ngi noonu. Boo duggee siin, làmb nga fa. Nga dugg Bawol, làmb nga fa. Ana ma yaa si may si biir mooy bu doy waar. Gars yi, nan ngeen ñëwee tey?
Wala yow suñu maam.
Maa la wax loolu, amateur yaa ngi noonu.
Fadam bu làmb yegg si fii, kooku da cee bay lu am solo.
Képp ku ko
Ndeysaan.
Ñu jàppee ko bul faale écurie.
Ndeysaan.
Waaye bilaay la mu doon wax waxul waxu écurie.
Wallaay ndeysaan.
Idéologie la indaale ci làmb.
Ah, mais mental ba daa fort.
Benn philosophie la indaale ci làmb.
Modou Mbaye.
Ñëw xam la ni làmb day teral doomu aadama.
Wallaay ndeysaan.
Ndax xam nga ni Mohamed Ndao Tyson moo wane ni làmb day def mbër millionnaire.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndax moom moo ñëw liggéey ci làmb, liggéey wane ci lu tax tey jii làmb am xar kanam bu tax tey jii ñu respecté champion.
Wallaay ndeysaan. Xam nga tey jii su ma xoolee Mohamed Ndao Tyson, sama xel day dem ci Modou Lo, le roi des arènes. Xam nga tax may dem ci Modou Lo? Modou Lo bi mu nekkee roi des arènes yàggul. Modou Lo bi mu nekkee roi des arènes yàggul. Waaye liggéey na ci làmb loo xam ni amul benn roi des arènes bu mës a liggéey loolu.
Aha.
Modou Mbaye benn ci nombre de victoire yi. Modou Mbaye, Modou Lo ci nombre de victoire yi ak ñi Modou Lo boole daan.
Waaye waxuma Fadam ñamu boole daal.
Ñi mu boole daan, Modou Mbaye.
Buur géwél, ndax seetaan nga Modou Lo bi muy bëree ak Alioune Seye 2?
Ah, boo duggee foofu waxtaan bi dina jël beneen tournure.
Ah,
Démb dama toog ca Bantamba TV ne Modou Xarañ Lo est le roi des arènes que l'histoire de la lutte n'a jamais connu.
waaw.
Muy ndaanaan boo xam ni mën nañu wax ni jaloore yi mu def diggante Guédiawaye ak Pikine, mën nañu wax ni benn roi musu def lu mel noonu.
Aha. Xam nga lan moo ko may lool?
Lu ko may loolu?
Respecté boppam.
Sérénité, sérieux.
Modou Lo mooy ñëw ci milieu. Du jug du wax tànk waxam jotul. Du jugam jotul. Mu di champion. Waaye nag dañuy dellusiwaat Fadam ci bisu le 22 ak Bour Gueweul.
Ndeysaan.
Modou Mbaye, yaakaar naa ne foofu Sénégal yaa ngi koy xaar.
Waaw, nag Alaaji Fadam.
Te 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 te.
Double Less mooy sama papa ci làmb, doy na identité.
Wallaay ndeysaan.
Balla Gaye sama mag ci làmb, doy na identité.
Wallaay ndeysaan.
Waaye yemul foofu, daa am fulla, daa am.
Ndeysaan.